Gis ngeen gars yi, ndekete tàmbali nañ affaire bi dem ci guddi. Nii la, na lépp jaxasoo, na lépp yàqu, na yàqu, nii la.
Les gars, qu'est-ce qu'ils font là? Eh, ici c'est pas l'eau, ici c'est New York. Xanaa ils voulaient aller pêcher le saumon.
Te ne moom mooy match bi, dañ leen koy won en image, daal di ñëwaat.
Match Sénégal bi, gars yu bari lii la ñu tiit, te lii nii dafa am lu gën a garaaw lu fa nekk, mooy ñii. Léegi yéen, pour ñoom seen supporters yi ngeen yàq ñoom seen liggéey, lenn rek ngeen mun a def. Man sama idée laa leen di jox, yéen ñi nga xam ne yéenay dem ci match bi. Ñoom suñ nee yu ngeen teg ci su Ndour, nga xam ne ñoom dañuy xam ne Youssou Ndour Sénégal la dëkk, dañ naan waa tur Youssou Ndour lu ko indi fii nii. Ñoom suñ nee yu rek, supporter Sénégal yi teg leen ci su Ndour, maanaam comme nii: su Ndour, su Ndour, su Ndour, su Ndour.
Dañ des ci biir rek, dafa mel ni MC Kara daa trouvé parade un peu pour contrer Norvégiens yi, que ce soit sur le terrain ak Erling Haaland, mais seen supporters également si seen façon de supporter.
Effectivement, façon bi ñuy supporter, xam nga Norvège moom mën nañ ne dañ Sénégalais yi dañ leen a xaw a ragal tuuti, surtout sur les réseaux sociaux yu ne ngay gis. Mais bon, MC Kara moom jox na leen stratégie boo xamante ne supporter du ñu mën a dominer suñu supporters yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofee di fas yéene accompagner li nga xamante ne moom mooy Sénégal. Donc saa suñ ne yu rek, teg leen si Youssou Ndour bi rek mu ànd ñu sargalaale suñu Youssou Ndour.
Absolument, dafa mel ni li nga daan laajte ci ambiance Times Square, ambiance de veille de match bi supporter sénégalais yi di waajal, en tout cas démb foofu ci Times Square, dafa mel ni pare na.
On croirait entendre le son you. Pour pallier cela, les supporters sénégalais ont trouvé une solution.
Su Ndour, su Ndour, su Ndour, su Ndour.
Alors non, xam nga boo nga man déjà way doon yee la, mais yokk nga ko.